Ba Jibril wàcce woon lépp jaxaay, wax nga nu ko, wax nga guddeen ga mu rañaan, wax nga guddeen ga mu rañaan, wax nga guddeen ga mu rañaan. Wuy ji ki bind asamaan, yonent yaa wa asamaan.
Mais Baye, la moo nga bëgg Pape Malick?
Pape Malick mooy prince.
Mais li ma jaaxal mooy dafa mel ni Baye da ngaa fan Pape Malick quoi.
Waaw, ñun ñaar dañoo faante nag.
Kon da laa fan nga fan.
C'est ça, waaw.
Mais la moo tax boo dee way, maanaam eeru Pape Malick rek ngay way?
Waaw, mi Waaw, Yàlla jagle ma bëgg ko rek.
La moo tax eeru Pape Malick rek ngay way?
Barke Sëñ Babacar, xaw ma lu tax.
Kon yow bi ngay tàmbalee di way, sa xel ci Pape Malick lay dem boo dee way?
Rek kese.
Ah.
Kese, amul leneen.
Soo dee way, sa xel ci Pape Malick lay dem.
Rek.
Mais noo dundee buzz bi ne la gars yi di wëree Baye Mbaye?
Non.
Baye Mbaye.
Amul buzz.
Non, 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 loolu xam naa ni sëñ Babacar la.
Waaw, mais.
Loolu xam naa ni sa baay Cheikh Tidiane la.
Waaw, dëgg.
Loolu xam naa ni sa papa Pape Malick la.
Dëgg la.
Ak sa turandoo Pape Mbaye Donde.
Dëgg la.
Maanaam est-ce que yaa ngi yaakaar dem ba benn instant nga téye li nga xamante ni mooy li ñoom Pape Malick téye ak ñoom Cheikh Tidiane téye xadara bi di leen way seen xol di sedd?
Dëgg la, dëgg la, waaw, loolu moom maa ngi koy xalaat moom bu baax, incha Allah. Di wax tamit ngeen ñaanal ñu rek.
Waaw.
Jàppale ñu, incha Allah. Xam nga yow moom site bi suñu site la.
Waaw.
Bii mooy Mame Ndokh TV. Man.
Waaw.
Maam bu may wax comme li ma waxoon fee rek. Li ma waxoon ban télé la sax, am na fu ma ko doon wax daal.
Waaw.
Ma leen Mame Ndokh TV mooy suñu site. Ñun foofu lañ njëkk a siiwee, yaa ngi dégg.
Waaw, boobu je crois que ni 12 ans nga.
Waaw, 12 ans, 11 ans, côté yooyu.
Lan nga may wayal tey?
Tey. Après nga ñëw kër.
Non, wayal ma fii dara rek lu la neexee, gars yi ba nga lay déglu. Wayal ma Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif.
Serigne Babacar nee na huwa mufradun min gayri jam'in la wala yunza li tasniyatin lawlu mana'u fatakannafatuhu makarimul musadat yawmal wiladate ma bi suadaa'u fatafannanat minul mawaayi mubdatan bisuli cheikh wa taajabat ujabaa'u. Kooku mooy Cheikhuna Tidiane. Jërëjëf.
Waa léegi kañ bàyyi ma xaar la ba kañ?
Waa, xaar ma heure boo ñëw baax na.
Non, maanaam damaa bëgg nga dig waa Mame émission boo xamante ni maanaam damay ñëw ñu toog di waxtaan di way.
Yow yaay sama kilifa. Waaw, incha Allah.
Parce que xam nga ne yow bi nga amee 12 ans doon nañ waxtaan di way. Je crois ne actuellement ni war ngaa gën a mën di waxtaan di way.
Mi ngi noonu, mais wax mooy sama problème, wax.
Ya ba Jibril wàcce woon lépp jaxaay, wax nga nu ko, wax nga guddeen ga mu rañaan, wax nga guddeen ga mu rañaan, wax nga guddeen ga mu rañaan. Wuy ji ki bind asamaan, yonent yaa wa asamaan nañu ko teeru way.